Internautes, salaamaaleykum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Waaw, Khalifa la, defe naa ni benn jeune éleveur quoi, dëkk fii ci Sicap, di yëngu ci wàllu daan doole, di yëngu ci élevage. Waaw, di wax ni ñun lii mooy suñu passion quoi, ci lii la ñuy dox. Waaw, mi ngi bëgg a yàgg nag, yàgg na boobu ak léegi ñu ngi ciy foo di ci taataan, tarbiyo nañ ko daal ba tey Yàlla dimbal na mun nañ demal suñu bopp daal. Ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax. Mu ngi bëgg a yàgg nag, mun nañ la def na sax 10 ans ñu ngi ci xar, bu ko ëpp lañu à peu près rek wax ko. Donc ba tey daal ñu ngi ci bu baax a baax te alhamdulilah daal. Ah mais xam nga tey yow mi nga xam ni yaay jaay xar, tey boo waxee ci cadre xar day manqué, dañ naan dafay wax li ko arrangé parce que jaaykatu xar la. Mais tey boo waxee ci cadre gamme boo xamante ni gaamu cadre liggéey bi, en tout cas xel dalagul, xel dalagul. Mais bu ñu sañoon Yàlla sottal ko, affaire yi ñëw Sénégal yëpp tabaski, ndax fii dëkku cosaan la, dara waru fi manqué, ñun ñëpp benn lañ, di ñaan Yàlla sottal ko, ku nekk am ci. Mais daal boo bëggee dégg-dégg daal xel dalagul daal, xel dalagul waaw. Waaw, man Khalifa sama xel dalul, te def naa li ma dal moo dal sumay morom, ku ne seen xel dal tum gaay waaw. Ah waaw, xam nga Yàlla dafa dogal nag ñun du tabaski moo ñu boole xar, ferme la ñu yor, dañuy produire, du xar kese, ñu ngi ci élevage jeexal na wax. Am na yoo xam ne dañ leen di recruter jaayaat lañ, mais xaaj bi yëpp dañuy juddoo ci biir ferme bi, parce que man dama am ferme di ko utiliser, mooy logo bi nga gis noonu, mooy ba bergerie ma waa kër maam El Hadj Malick. Donc boobu defe naa ni moom ku ko xamul dégg nga ko, mi ngi fii ci Yaraax, ñu ngi fay def élevage bu am solo, nekk fa ak samay frère, sumay xarit, société la daal, di ci bay suñu waar bu baax a baax. Waaw sëñ Kalidou, comme li nga wax rek, xam nga c'est-à-dire que qualité bu ne mu ngi fi, xaritu xaru ku ne mi ngi fi, parce que boo nee xaru non xaru ku ne mi ngi ci, mooy tey boo nee xaru Kalidou nekku fi, tiital nga Kalidou. Xëy na mën nañ xool ci jëmm ji ne Kalidou ne at nu ma lii, mais xaru ku nekk ngu ci, ku ne ça dépend, ku nekk nag xam nga li nga moom, boo yekkee foofu fa nga jëm, mais boo fekkee loo moom fa jëm problème lay doon. Très bien, ba du yoru mais xam na lu bopp attan. Waaw, secret bi mooy liggéey bi, liggéey bu metti bu am solo lañ ciy liggéey. Côté boobu nag man balaa ma ciy wax dara damay féliciter sama gars yi ma bokkaloon job bi, mooy ku ci mel ni Maodo Malick ak Arona Ron, pratiquement moom moo yor xar yi, moo nekk ci tool bi, mais man du ma ko bàyyi ak moom. Mais comme li ñuy wax, man li ma ci xam, xam naa ci ñoom lu ñu xamul. Kon donc damay ànd ak ñoom ci liggéey bi, di ci liggéey, mais ñoom mention spéciale, parce que man du man maay wax xar yi rafet nañu, nit ñi ñoo koy gis d'accord seen bopp ni xar yi rafet nañu, te man xam naa ni gars yi def nañu exploit ren, man loolu leer na ma nañ. Gis naa ko ci xar yi, gis naa ko ci exposition yi. Kon donc alhamdulilah daal, ñoom laay wax mention spéciale. Secret bi poche, poche la, amul leneen, poche ñeme si def xaalis am résultat, boo deful xaalis doo am résultat, ndax ku ne xam na ne alimentation lépp a yokk, amul lu wàññeeku. Lu doon jar 7500 dem ba ci 18 000, 17 500, loolu dafa metti. Ay ngooñ ay 4500 tourné ba ay 6500, loolu dafa difficile, comprendre nga. Donc am na loo xamante ni boo ko waxul rek dafay xaw dafa metti ci cadre éleveur yëpp. Éleveur yëpp nga jooy nag, ah du Khalifa rek, mais ku ne nit ni xar dina yomb daf lay wax lu ko neex, parce que tey benn nit du jënd xaram daj ci coono yoo xam ne di ko wanteer, lu munti xew daf koy jaram mu jël ko delloowaat ko ci biir ferme toog ak moom. Kon donc doo finance sa xaalis ba pare, kenn bëggul perte, kenn bëggul perte, mais Yàlla Sénégal yëpp tabaski, loolu la ñuy ñaan Yàlla, loolu mooy essentiel bi. Mais perte benn yarkat du ko def. Amul benn problème, dama lay bàyyi yow nga xooloo ko sa bopp, bu dee jaadu na nga jox ma xaalis ma jël, bu jaaduwul rek nga dem ñibbi. Waaw, boo déggee boo waxee ci cadre boobu noonu, Papa Ousseyn Ndoye, da nga dugg fu am solo ci débat bi, mooy suñu papa Ousseynou Ndoye, parce que boo duggee ci débat boobu da ngay indi leneen, daf ñu jàngal lu bari lu bari. Lii kenn inspiré wu ma ko, man maa ko xalaatal sama bopp ne lii dañ koy jël def ko hommage à papa Ousseynou Ndoye, parce que pa boobu tey man Khalifa laa wax, pousse na ma ci lu bari, jàngal na ma métier bi may të bañ ne dootuma jàngi, daf ma récupérer yóbbu ma atelier am may jàng métier foofu. Bi ma demee ba commencé bëgg a dugg ci sport jëm côté làmb, mu ne ma non non, Léegi comme dama ni dama lay bàyyi ngay entraîner, mais jour boobu yëpp bàyyiwuma seetaan ma. Su ma wàccee yoon mu ne ma kaay Xalifa, waroo def lii, waroo def lee. Ba tabaski bi ñu tabaski yi laa la wax, dañ daan toog. Est-ce que xam nga ne day bàyyi këram ñëw veyal ma fi ba suba teel, jël kursam di wérd, ñëpp di nelaw, mu ne tëdd leen ngeen nelaw ba heure julli jot 5 heures du matin, mu dem ci jumaa ji julli. Su jullee ba pare ñëwaat ne gars yi tëddaat leen, gars yi tëddaat nelaw ba 7 heures, mu doog a ne maa ngi dem kër ga. Léegi boo xoolee man sama wàllu bopp, man du ma mën a wax ci Pa Ouzin Ndoye lu bari. Xam nga lu tax? Parce que wax na ma lu bari loo xamal na ma lu bari loo xam ne xamalu ko doomam yi mu jur, parce que ñun ñoo doon toog fii maag moom. Su ma demee ba am sañ-sañ ci xar, Yàlla ak jëmmam la. Parce que tey ba bi mi laata tabaski daaw dénk na ma lu bari. Dafa daan toog mu ne ma Xalifa, pourquoi pas man tant yi mag yi may gis yow ñemewoo def lu mel noonu. Ma ne ko non Pa Ouzin, xam nga business dafa garaaw, boo ci duggaan affaire que mu ne ma bàyyil wax boobu noonu, man bugguma nit ku gëmul boppam, dama bëgg nga gëm sa bopp, jeune nga te yaa ngi ci yoon bi te bëgg nga ko, pour la mënoo impose sa bopp. Mais lépp lu mu ma waxoon rek man Pa Ndoye gis naa ko tey, lépp lu ma mës a wax gis naa ko. Moo tax fu ma toll dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla mi nga xam ni mooy yeesal, mooy jéggale, mooy jëlale, Yàlla na ko Yàlla jéggal ay bakkaaram, Yàlla xare ko àjjanay firdawsiya. Ndax man moom Pa Ndoye defal na ma lu bari ci àdduna, lu baree bari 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 loo xam ni du ma ko wax nag, mu ngi ci dëgg, maa ngi ci Yàlla xam na, mu xam na, mais lim ma defal ci àdduna man xam naa ko, jariñ na ma lu bari bari bari. Te lam ma doon wax ndeke lii la woon, après laa ko sama comprendre di ko décortiquer ni paa bi jàngaloon na ma lii ak lii ak lii ak lii, di ko jariñoo nag tey. Toog fu sori di seen loo xam ni xaalis, mais man moom Xalifa sant naa Pa Ndoye, gërëm naa ko, te maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla xare àjjana firdawsi, ndax man moom jariñ na ma, xaw ma kan mais man jariñ na ma. Yaa waaw, mais jàmbar, xam nga comme li ñuy wax sport la ñuy wax sport, man sportif la, lamb ma ciy dugg kenn ñëwul xëcc sama loxo ne ma kaay dugg si lamb par force, man maa ko xool muy sport guerrier, ma bugg affaire guerrier, ma dugal sama bopp. Mais xam nga des fois sport di nga ci dugg yaakaar ni ni nga duggee noonu la te du noonu. Ndeke lamb dafa am ay réalité am, lamb dafa am ay réalité am. Foo bi man dama ko mën, Yàlla nag moo yor ay mbiram, mooy xool nu ko neex mu koy tërale ay mbiram wala nu ko neex mu koy defee ay bagaasam. Te ñun ay jullit lañ, dañuy sant Yàlla, ndax Yàlla mën naa ne am na lu ndaw lu ñu defal loo xam ne ay xale lañu, mais mu ngi ñuy bàyyi. Man gëm naa ne am na lu ñu sànni daal te ñu ngi ciy wërsëgu. Mais sport bi ba tey ñu ngi ci biir sport bi, bàyyuñ ko tey, bàyyuñ ko suba. Mais nag li wolof Njaay naan kuy dem ba xamatoo foo jëm da ngay dellu fa nga jógee, reculer, parce que sport mbokk la, sport mbokk la. Lu la waay wax te waxul la lay wax lu ko neex, sport mbokk la. Man dem naa ba xamal sama bopp loolu, parce que du woon entraînement bi, du woon dara, lépp lu làmb di laaj dama ko doon def. Mais après finalement résultat bi nga doon bëgg doo ko am, da ngay dem ba xam ne am na lu manqué, loolu da ngay dem nga wuti ko, bu la ko jaralee après nga ñëwaat. Mais rati rati di nii affaire bi mën nañ ko de torop sax. Yaa waaw, kontaan ci yow, kontaan ci képp koo xam ne rek yaa ngi nekk ak Xalifa saa su ne. Mel ni suma gaay yi ñi nga xam ñoom laay nekkal, ku mel ni ñoom Boy Bàcc, Baba Demba, ñoom Grand Idi, xam nga sama gaay yëpp ma toogal nii, waa pàkk bi ñii moom defe naa ni c'est la famille quoi. Soxna si xam nga gaay yëpp ñi nga xam dañuy nekk ak ñoom saa su ne, Aliou Lawbe suma xarit ak Ron, xam nga sama gaay yi Mamoura Malick. Di sant nag suma gaay yi nga xam ni yëpp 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 suma xewle dañuy ñëw, ak suma petit frère Massaer Diop. Munu ma wax ba génn te du ma wax ci Massaer Diop, parce que dañ daan nekkandoo fi mag moom, xel day fatu ci moom laa waroon ubbee, mu daan nekk fii may nekk fii, Yàlla dogal suñu xol yi bokk ñuy ànd mu rafet lool. Ren Yàlla dogal mu nekk côté bee ma nekk côté bii, di doon mbir moo xamante ni dara ñaawul nag. Sama rakk la, du fi jóg du ma fa jóg, ndax maag moom benn lañu. Très bien, ci moom laa nekkoon tey, ci moom laa añee, si la fa laa defee lépp pratiquement ci moom. Kon donc di rafetlu émission bi, di sant nag suma papa Tamsir Soxna. Munuma wax ba jeexal te du ma wax ci moom, ndax ku ne xam na ni sama diggante ak moom Dafa am lu bëri lu ci làqatu te musul bëgg ma toog tudd lool ci émission, mais moom xam na, man xam na, foyte na ma fu sori nag. Di sant suma grand Thierno Mamadou Ba, ñooñu duñ ma seetaan. Sant suma yaay bu baax a baax a baax, ndax du jug si di ma ñaanal. Sant suma famille, sant suma waa quartier, sant suma gars yi may nekkal fi yëpp, ak suma xarit Abdoulaye Sarr, waalo waalo bi. Maa ngi koy sant di ko gërëm, ndax moom, mais problème bi dafa jóge nag, heure bi war na ko fekk, mais day ataayal jabar ji heure bi. Waaw, moom problème bi loolu la, jabar ji da koy ataayaloo heure bi, xam nga, donc du mën a génn heure bi moo tax, mais comprendre naa ko ci côté boobu noonu. Bu weesoo loolu, gërëm naa ñëpp, sant naa waa daral bi, gars yi ak ñëpp, di leen wax ni lii moom vraiment lu ma rafetlu la. Ak suma lonko yooyu nekk côté Sacré-Cœur, dafa am samay noon yu nekk foofu quoi. Waaw, du ma wax ci ñoom parce que ma wax ci ñoom dañuy am buzz te bëgguma leen tudd, mais daal mention spéciale ah suma papa Tamsir Soxna, maa ngi koy ñaanal lu mu mën ren di déwén, Yàlla na ko Yàlla defal, ndax lépp lu may def daf ma ko daf ñuy fekk si moom ak Thierno Mamadou Ba. Aw ma seen fay. Thierno Mamadou Ba, maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla defal tawfiix. Wasalaam.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.